Asalaamaaleykum mbokki internaute di Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yépp la ñuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Lan moo xew biir Subatel? Dafa mel ni fu mu toll nii guddi lañ nekk ñoom, ni ko changé maanaam lëndëm gi, parce que fu mu toll nii ñëpp ngi quitté. Omaro, Jules Teranga, Bambaly Seck, tey jii ñoo ngi naan Ibra Nadio. Est-ce que Sidi Diop du quitté? Am na ay rumeurs yu fay dem. Donc fu mu toll nii nag dafa mel ni maanaam kër ga mu ngi tas par nànk nànk nànk. Benn artiste wala ñaari artistes yi nga xam ne nii mun nañ wax ni Sénégal yi xam nañ leen, ràññee nañ leen, ñoom ñoo fa des, muy kii di Bass Thioung ak kii di Sidi Diop. Alors buñ gisee Sidi Diop fu mu toll nii ay performance am mun nañ wax ni wàññeeku na bu baax a baax. Lu si mujj mooy gannaaw bu mu tegee concert fële sa Saint-Louis, après sur le surlendemain de la Tabaski, concert bi demul noonu. Mën nañu wax sax am na ay Saint-Louisiens yu bëri nga xam ne nii yëguñu woon loolu. Lan moo xew? Qu'est-ce qui se passe? Manque de moyens wala nit ñi nga xamoon ni peut-être ñoo teewoon lii di Subatel ñoo commencé ñoo bàyyi, moo tax mu daal di mel nii. Qu'est-ce qui se passe? En tout cas fu mu toll nii maison de production boobule moo ngi wàññeeku doole, moo ngi wàññeeku bu baax a baax. Gis nañ xale yu xam ne récupéré woon na leen yëpp yëpp ba dem sax ñoom sax mun nañ wax ni ñoo ngi doon concurrencé nii di waa seen Petit Gallé, parce que xale yi nekkoon ñu bëri nekkoon seen Petit Gallé demoon nañ sax ba nekk maison de production boobu nekk Subatel. Waaye fu mu toll nii moom c'est catastrophique, gars yi ngi dem di daw. Lan la? Lan mooy problème bi dëgg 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 ba artistes yi commencé di quitter lii di Subatel? Même Ibra Nadio mi nga xam ne ni sax moo fa jógee yàggul dara, dimanche incha Allah la nar a génnee beneen son bu bees. Kan moo ko produire? Est-ce que Subatel la wala maison de production bi nga xam ne nii boo moytuwul après lii yëpp Ibra Nadio fa la dem, fa lay dem, ku ko produire wala moom moo produire boppam? Loolu yëpp peut-être clip bu génnee dinañ si xam dara. Waaye artiste bi di leen dese mooy Sidi Diop. Ñu ñëpp ñoo ngi dégg des fois ba moytuwul ñu naan moo ngi si yoonu wala tànk pour quitter lii di Subatel. Dëgg waru dëgg, yàggatul mën nañ si am lu leer wala Sidi Diop moom tamit joxe si ay kàddu yi nga xam ne nii kàddu yu leer. Waaye fu mu toll nii daal dafa mel ni Subatel concurrence bi doon def ay yeneen maison production yi, lu si mel ni Prince Art, lu si mel ni sax mën nañu wax ni Faramareen Musique, parce que ñoom ñaar seen concurrence directe la. Waaye fu mu toll nii dafa mel ni fu mu lii di Subatel lëndëm na course, mën nañu wax ni sax guddi gi la. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, li leen doon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël dafa nekk sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.